De vérité aji dañ koy jeexalee mujjanteelu ponk bi nga xamante ne le chanteur du peuple Wally Ballago Seck, moom ci wàllu boppam gis nañ ne daal di woon na wuyu naka ji tey pôle judiciaire financier. Mais bu ñu sukkandikoo ci le grand Bassiran, moom la mu wax que ne ay questions yoo xamante ne xam naa di nga ci dikk lañ ko daal di laaj, mais questions yi daal dina xoromu te après affaire bi une vingtaine de minutes. Naka nga jàngatee li nga xamante ne mooy audition bu Wally?
Tout ça pour ça, mu ñëwaat waxaat tout ça pour ça.
Lii yëpp pour lii.
Waaw, xam nga le cas de Wally Seck, am lu fi kii waxul nu mu tudd Khadim ji waroon na am vidéo ba tegal leen ko.
Le grand.
Le grand
borom xam-xam bi, le grand borom xam-xam bi.
Waaw, mooy borom xam-xam. Xam nga ñoom moom am xam-xam si ñoom daa yomb. Daal doo comprendre. Xam nga am na ñoo nga xamante ni si ils font l'apologie de la médiocrité. Tudduma kenn nag, dama ne am na ci ñoo nga xamante ni ils font l'apologie de l'insulte et l'apologie de la médiocrité. Léegi nag loolu moo bari ci média bi. Te am na ñenn ñoo nga xamante ni si Cheikh, lu leen convaincre dafa yomb. C'est ça. Léegi Cheikh, li may laaj mooy naka la ñu mën a traiter nit de malfaiteur parce qu'il a uniquement vendu un véhicule à quelqu'un? Moom Cheikh, loolu rek soxor rek, maanaam dépassé wul loolu. Cheikh, te du yaa ngi ma dégg?
Évidemment, bu baax.
Teelu rek, teelu rek. Gis nga kii, même si Cheikh, bu fekkoon ne Amadou Sall dafa may Wally Seck xaalis 210 millions sax de francs CFA wala 1 milliard, Cheikh, loolu yoonu kenn nekku ci. Même Amadou Sall bu moyen Wally Seck 1 milliard de francs CFA.
Yoonu kenn newu ci.
Yoonu kenn nekku ci, yoonu kenn da cee nekkul. Loolu laa d'accord, yoonu kenn nekku ci, même bu ko moyen 1 milliard jëruñu ko toon. Mais d'après li ma gis ci les questions yi nga xamante ni si posé nañ ko Wally Seck, wax dëgg Yàlla Cheikh, loolu moom vraiment c'est daal c'est trop léger. Wax dëgg Yàlla, question yoo xamante ne danga naan daanaka loolu moom bariwul bopp, bariwul genn, amul njëriñ. Cheikh, li ma gëm ci wàllu woowu mooy que ni dañoo war a bàyyi Wally Seck tranquille, bàyyi ko mu dem ci liggéeyam, ñoom ñu dem seen liggéey. Lii laa d'accord. Parce que tamit xool vidéo Khadim Diop bi laay wër ni loolu moo tax. Parce que man li ma mënta d'accord mooy Cheikh, ñoo nga xamante ni si dañuy jël ay kàddu di ko teg ci ay nit, mu nekk kàddu yoo xamante ni si tegginewul, alors que dañuy wax sax leeru leen te juste defagul li nga xamante ni si moo nekk liggéeyam. Man damaa gëm ni bu ñuy accuser nit di ko condamner ci ay plateau wala di ko inculper, man damaa jàpp ni Cheikh, ku ci nekk ci ñi nga xamante ni si moom moo nekk, ku ci nekk war nga jël sa responsabilité. Cheikh, nga wax loo nga xamante ni si lu méngoo ak dëgg la, nga wax loo nga xamante ni si lu jub la. Gis nga ni boo ko xamul dara waroo koo yàq, parce que boo ko leen xalaat warul tax nga di ko xas. Boo ko leen parti politique warul tax nga di ko vilipender. Même boo ko xamaloon lu ñaaw, man damaa gëm ni Cheikh, gënut ngay toog ci ay plateau di ko ci vilipender. Même bu nekkoon sa xarit, ngeen bokk lépp, ngeen partagé lépp, Cheikh, bokku leen fu ngeen far. Mu def njombee sax, man damaa gëm ne yow danga ko war a nëpp nëppalal ba ngeen wéet, wala nga woo ko téléphone kon ko nangam ak nangam ak li may, waroo toog ci ay plateau di ko weer. Cheikh, fii ngay gis nit boo nga xamante li muy wax maîtrise, war toog justement pour di déglu rek. Lii la kii waxoon ci.
Yëpp ànd ak moom daal. Tudd ca Amadou Sall ci affaire suuf. Waale la gën a xam ni ñu koy toppee du oto buñ jaay. Tegale ay kii nu ñu koy tuddatee, soo laale bi ci kanam yëpp ànd ak moom daal. Mooy dossier bi. Nga 125 milliards da ci am benn 10 milliards buñ ci coppoon, tudd ca Amadou Sall ci affaire suuf. Waale la gën a xam ni ñu koy toppee du oto buñ jaay. Oto bu ñuy jaay dafa am benn kayit bu ñu tuddee papier DIC. Sooy jaay nit oto, papier bi sans tant que amu ko, du ko mën a muté ci turam. DIC ngay dem ñu vérifier seeni base de données ndax est-ce que oto bi déclaré ñu ko Interpol, ndax sàcc nañ ko mu déet. Yaa ngi dégg wax bi? Léegi moo tax barki de ma naan est-ce que amuñu voie de contournement pour papier boobu wala déet. Moo tax waale bu jàppee ne oto bu mu jaay kese lañ koy toppee. Non.
Xamul lu xew. Yaa ngi dégg wax bi? Kon mbir yi romb na foofu. Li ci des nag mooy communication dafa am ay aspect xam moom nga koy xoolee. Mooy nit kuy wax calmement ak posément ak nit kuy wax nga xam ni kii instant yi waaw.
Agité.
Yaa ngi dégg? Moo tax ma ne bëgg dem su amee ku muy waxal na wut ay conseils juridiques yu baax teg ci wetam.
Je crois que son frère l'a compris.
Waaw, non, son frère sax il a dit que ni kuy wax ci turu Wally wala turu famille bi dinañ la porter plainte, ndax mandaté wuñ kenn pour mu wax. Moo tax démb nga dégg Doudou Coulibaly naan moom génn na ci ndax dañ ko traité de seytaane, ndax daa duggoon pour jàppale Wally. Moo tax ma ne bu ñu nangu kenn di ci dugg pour am buzz wala ñuy politiser le dossier, parce que yoon kenn du ko défier. Li gën a bon mooy ñu lay toppee dara mu leer.
Léegi ah waaw, daa mel ni question yi ko laaj mbirum oto la de, amul mbirum terrain di seex.
Maa ngi nuyu Sana Mbaye, maa ngi koy nuyu bu baax a baax.
Loolu Sana wax.
Sana sama xarit bi, maa ngi koy nuyu bu baax.
Bu mu ko mës a nangu, parce que da ci am ñoo xam ni.
Dégloo rek waaw, xam nga yëpp jarul ma ci ñëwaat. Maanaam lii dañu wax ni lii lañ topp Wally Seck, maanaam lii da lay leen Cheikh bi nee ba cëppaandaw li bi justice tranché di wax ak moom, tudd ñu ci mbirum terrain, tudd ñu ci mbirum 125 milliards de francs CFA. Déjà l'affaire des 125 milliards yoonam nekkul ci lii, 10 milliards ñuy wax aussi yoonam nekkul ci lii. Oto la boo nga xamante ni si moom la jaayanteel ak ki nga xamante ni si moom moo nekk oto la jaayante ak ki nga xamante moo nekk Amadou Sall, le fils de Macky Sall. Waa léegi Cheikh, lii lu ci yoonu politique, lu ci yoonu CENTIF, lu ci yoonu kaneen ak kaneen, diggante ñaari privé, mais dañ ko réglé. Nga Cheikh, man musuma gëmuma nit bu acharné wu ci kaw jàmbur. Waaye nag bu dee victime de sa xawma victime la ci way bi mu woyoon. Jëm ñaajo laa lay xaar. Dëgg Yàlla moom mënuma ci dara.
Ndeysaan.
Léegi d'après le juge, d'après Bachir Fofana, d'après le journaliste Bachir Fofana, suba bu dikkee fii incha Allah dinaa ko laaj parce que suba mu lañu invité. Lim ñu wax ci juge bi, le juge, question yi laa leen di tegal. Alors déglu rek ma wax leen mbir mi nu mu demee. Le chanteur Wally Seck a été auditionné ce matin au pôle judiciaire financier. Le chanteur a été traîné dans la boue, sa carrière musicale mise presque en parenthèse. Il a subi un lynchage médiatique inouï et il a échappé de peu à la prison. Malgré tout ce tintamarre, l'audition a duré seulement 20 minutes et vous allez tomber des nues face aux questions ridicules du juge d'instruction. Lâché Bachir Fofana. Léegi man su ma paree naa ci indi sama commentaire ci li xew. Juge bi li mu njëkk a laaj mooy Wally Seck, mu ni lan moo tax nga jaay Amadou Sall oto bi? Léegi wàllu tontu mooy que ni dama ko soxla woon pour ma dama soxla woon jaay sama oto, loolu moo tax ma jaay ko ko, te moom dafa propose pour jënd ko, ma jaay ko ko. Mu jaay ko oto bi. Léegi mu daal koy fay par li nga xamante ni si moo nekk chèque. Léegi juge bi laajaat ko encore une fois: est-ce que xam nga Amadou Sall? Wally ni ko waaw, xam naa Aliou Sall, déjà xamante nañu.
Amadou.
Amadou Sall déjà xamante nañu. Alors mun ko fawandoon nañu, joué nañu ensemble bulot ak li nga xamante ni moo nekk ay match de football. Kon ñoom ñaar ànd nañu fawandoo, kon xamante nañu. Juge bi laajaat ko ne ko est-ce que xam nga Farba Ngom? Wally ni ko xam na Farba Ngom parce que waxtaan nañu déjà, organiser na ko benn concert añam, mais malheureusement loolu mujjut a am.
mujjut a
Bi topp juge bi laajaat ko: est-ce que xam nga Racine Sy? Wally nee na ko waaw, xam na Racine Sy parce que tamit moom tam organiser na ko benn concert Podor. Léegi juge bi daal di laaj avocat yi Wally Seck: est-ce que am ngeen yeneen question? Avocat yi ne ko amuñu yeneen question. Top, l'audition c'est terminé.
Jeex na.
Lii mooy audition bi lii maanaam. Waa léegi Cheikh Solo waa léegi Cheikh nii.
Wuure ba dem na këng.
Solo Bachir suba bu dikkee fii dina ci indi ay leeral incha Allah nu mu gën a yaatoo. Waa léegi Cheikh, lii ni takkoon rajo yi ngaamu ci plateau yi naan Wally liñ koy toppee 125 milliards yi, 10 milliards yi, 10 milliards yi ëpp du oto kase, terrain la. Yéen fu ngeen jëlee terrain yi? Laa ilaaha illallah.
Tey Sénégal réew mi.
Ah, man de jaaxle naa Sénégal Seex. Sénégal moo am fit.
Wala yow looy wax léegi actuellement question yi nii, est-ce que actuellement le combat des avocats de Wally Seck n'est-il pas de faire de telle sorte que Wally am li nga xamante ni si moom moo nekk non-lieu? Mais war na ko mën a am, laaj ñu ko dara. Ay xam nga Racine Sy, xam nga Farba Ngom, lu tax nga jaay ko oto bi? Mais ku jaay oto, est-ce que Wally a besoin de justifier pourquoi il a vendu sa voiture? Ah.
Doy na waar de.
Waa léegi man yow naa sama téléphone di ko jaay, est-ce que am na, est-ce que man wax dëgg Yàlla jar na ma
Amoo droit jaay ko ku la neex.
Amoo droit jaay ko ma neex. Léegi daal jaay Aliou Sall léegi victime la ci dëkk bi. Non mais c'est grave à la fin. Sénégal daal la ngay gis, Cheikh, ay journaliste wala ay chroniqueur wala ñenn ñi far benn côté ñëw jàpp nit, tuumaal ko, condamné ko, aggrave situation bi, alors que demewul noonu. Cheikh, li xew ci dëkk bi doy na waar. Man de Yàlla na ma si Yàlla musal, Yàlla na bu ma ñun ñëpp sax yàlla na ci Yàlla musal, Yàlla na bu ñu.
Et puis daa baax ah, par le biais de ses avocats. Bu yeewanu loon mën na ci poursuivre ay nit.
Bien sûr.
Il peut bel et bien.
Mais dañu war poursuivre parce que Cheikh, gi nga yii nii gi nga yàq der yi baaxul. Imagine toi Wally Seck tayle sa carrière musicale. Ni day bàyyi musique bi ba lijjanti lii ba noppi. Yu bëree bëri xëy na mënoon fee xew. Man mënoon fa sax jaare bàyyi way. Cheikh, ñu yàq deram, xoolal fan yooyu rek wala li mu subir ci ay attaques.
Day na waar.
Ku ci nekk di live, ku ci nekk di wax. Tout ça pour ça. Mbir maa ngi nii mujjul fenn. Lu dul xam nga Farba, xam nga Racine. Wally kay daa war a porter plainte, loolu moom force. Wally moom su ma doon moom dama ne damay porter plainte li xew. Parce que li diffamation de Cheikh, acharnement dépassé wu ko. Am fit ba dee naan ne ko Wally moo la gën a ñu ko toppee doo oto kese. Waaye léegi wax ñu leen ko toppee, doo ñu ko wax. Ba jusqu'à preuve du contraire doo ñu génn lu ñu toppee Wally. Wally li ñu ko toppee du oto kese. Kii moo am fit.
Ok, jërëjëf Adji, sa temps jeex na, damay nangu kàddu gi, jërëjëf.